Di nuyu sénégalais yëpp, di baalu sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant Yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Di koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fu mu jëm, Yàlla na gën fu mu jógee. Di ko wax Yàlla na àjjana di noflaayam, Yàlla na réccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax, nit ku ma bëgg, ku bëgg sama famille, ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye lu xewli sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis yu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñu soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ci bu muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Mën social.
Day ñëw léegi léegi combat papa bi kañ la, ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw, ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma. Jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal stade. Barke alxuraan, billaahi wallaahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat Yàlla bu ma barke Serigne Bara Mbacke.
Ci sutura la ko doon def.
Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara.
Kon daal
Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def, boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaayam.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkati mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw.
Sa waajan.
Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Dafa mel ni mooy waaj de, su ma gis, su ma juumul. Waaw.
Jimbori, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di wax ne xam nga Mamadou Yatassaye ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem, dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax dafa ne Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi ne ko bul ma defal dara, jëlal.
Ndeysaan.
Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñu wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee na ko président man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gars yi ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare. Benn bés nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xool nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la fi. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaquer keneen di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla tamit Yatassaye mii tey su fekkoonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yatassaye du dee.
Ndeysaan.
Parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la.
Ndeysaan.
Pire fajkatu aajo. Parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatassaye moo nekk nit ko xam ne Soo amee sa soxla mu faj ko, soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko. Xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko si moom. Soo ko woowee mu jël, soo ko waxee soxla. Man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am. 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañ lu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk, wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool nu boor bi mu ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii gën a gëm Yàlla daal, wax dëgg Yàlla. Yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Xam nañ ne am nga naqar, waaye tamit ki nga xamante ni moo nekkoon.
Mën nañoo toog ne lu ko doon jariñ la wala luy jariñ waa këram, mais luy jariñ Sénégal, jeunesse bi, loolu rek la ñu waxtaane guddi gi yëpp, man moom Omaro ak Sankara Mbaye ak Souleymane. Moo tax na ko Yàlla yërëm.
Mu mel ne ku dee bàyyi mbébét, kon bàyyi na mbébét yoo xam ne yow am nga ci ay preuve yu leer.
Yee, bàyyi na bàyyi, loolu moo ma tiital daal. Parce que nit ku nekk booy dund ba am nga ay projet. Nit ku nekk am na loo xamante ni moom ngay yéene sa askan, moom ngay yéene sa njaboot. Xam nga, te mbëbët yooyu man xaw ma ci lenn leneen lu ma ci wax lu dul li mu mujjee mbëbët pour Sénégal la. Wallahi damay fen, loolu moo ma tiital.
Ñu jëm ci élection, yan message ngay wax ñu xam ni yàgg-yàgg fii la ñuy mujj?
Nañu jubluwaat ci Sénégal moom, nañu jubluwaat ci Sénégal. Suba rek wax naa ko ci sama live, maa ngi wax ne Sénégal, Senghor jaar na fi ba dem te kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Abdou Diouf jaar na fi ba dem, kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Abdoulaye Wade noonu, Macky Sall noonu. Kon bëgg a yor am réew bu tax bu mu tax kenn kenn ci biir Sénégal mu jaral la say nit di dogale ay nit, di leen dóor wala ñu leen di saaga wala leneen. Xam nga, Sénégalu jàmm ba pare, parce que buñ la joxee réew mi te amoog waa réew mi jàmm, munoo fee taxawal jàmm. Xam nga, loolu laay ñaan képp koo xamante ni xam nga yaa ngi sàkku réew mi pour Sénégal am jàmm, loolu rek laa doon.
Looy ñaanal Mamadou Yatta Saay ñu dem?
Àjjana, àjjana. Wallahi xaalis bi ma mujjee forcé jox ma ko, barki sëñ Fallou, mi ngi nii ba léegi laalu ma ko. Xaalis moom moo ma forcé ne ma jënde ko essence bi ñuy jógee. Billaahi wallahi mi ngi nii, sama carnet bon essence laa ko def. Comprendre nga li ma wax? Ba léegi nii jotuma sax utiliser xaalis bi. Sankara woo ma ne ma yëg nga nouvelle bi. Loolu moo ma tiital.
Wóoruma ndax dinaa egg sama kër wala ñun ñu fi toog. Moo tax lu rafet rek pour Sénégal, parce que defe naa li ñuy xeex yëpp pour jéem a jëmmal Sénégal la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, taxawu njabootam, taxawu Sénégal te yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe. Xam nga ci barki Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.